Waa tey ñun dañu ñëwoon fii ci Touba, ànd ak la région médicale de Diourbel, ànd ak le district sanitaire, ànd ak le service régional de l'action sociale, ànd ak OCB yi ak mutuelle de santé yi, ñëw fii ci activité yi nga xam ne ñu ngi ko doon déroulé, muy activité 8 mars yi. Ñu ñëw doon waxtaan, doon def benn orientation avec l'association départementale des handicapés pour renforcer leen ci genre, VBG, estime de soi ak violence basée sur le genre ak autonomisation aussi de la femme. Loolu moo ñu fi indi woon tey. Ñu ñëwoon représenter le projet USAID EWED, nekk benn projet boo xamante ne nii dafay jàppale le ministère de la Santé ci gis-gisam ak doxalinam ci wàllu wér-gu-yaram, nan la ñuy def ba ñoŋal, nan la ñuy def ba jàppale système de santé bi, maanaam wér-gu-yaramu communauté bi. Loolu moo ñu fi indi woon tey. Formation yi dañ leen orienté, ñoom dañ leen orienté ba pare, mais dañu bëgg ci kaw bi ñu leen orienté ba ñoom ñu am connaissance ba pare, bu ñu yeggee ñu servir ñu de relais, ñu mën a waxtaan ak seen waa kër yi, mën a waxtaan ak ñi ñuy jëflanteel, ba nit ñi gën a xam lan mooy sabab bi tey, rawatina lu jëm ci genre, violence basée sur le genre, mais aussi autonomisation de la femme. Waaye personnes handicapées yi, kenn du wax te fàtte li nga xam ne mooy inclusion sociale. Loolu moo tax ñu ñëw fii ci li nga xamante ne mooy CPRS bi, centre de réinsertion sociale bi, defee fi activité bi, ànd ak chef départemental action sociale ak chef régional action sociale ak région médicale ak district sanitaire représenté par madame Mbacké. Ñi war nañu toll ci ay 30 yi jigéen yoo xamante ne ni dañuy dund ak handicap, ñu doon leen orienté. Waaw, fàttewuñu tamit li nga xam ne moo jëm ci seen ëmb ak seen wasin, ci nàmpal ak li nga xamante ne moom mooy sorianteel njur.
Waaw, dama ñëwoon rek teewal fi médecin chef de district, docteur Ndeye Maguette, docteur Ndeye Maguette de Touba, district de Touba, ci activité bi nga xam ne ñu ngi ciy gërëm AWOT partenaire ak la région médicale de Diourbel. Ñu ñëwoon doon dérouler activité bi. Liñ ci gën a ñor nag mooy ñun les prestations de soins, la prise en compte du genre dans les prestations de soins. Xool ñun handicapés yi yan naka la ñu leen di téye ci suñu structure de santé yi, jafe-jafe yi am ci paj bi ak naka la ñuy mën a fexe ba nga xam ne dinañ leen mën jël en charge correctement dans les structures de santé, maanaam seen paj daal yemb comme ñi nga xam ne dunduñu ak handicap, niñ leen di traité rek ñu traité leen loolu. Li nga xam ne manqué nañ ko, ñun ñu xam ko, noté ko, bu ñu demee ñu mën leen ko defal ba nga xam ne dootuñu am benn jafe-jafe ci biir paj mi. Ndax ñi ma fi gis ay jigéen la ñu toll ci am doom, te ku ci nekk xam ne ne handicapé, surtout handicapé moteur bi, mooy ñi nga yore kii yi, pousse-pousse yi, dañuy am problème ci maternité ak yooyu. Ñu xool nag jafe-jafe yi ñu ciy am, ñu mën a waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo leen di faj, xool tamit ci structure yi li nga xam ne manqué nañ fa ba duñ am jafe-jafe, ak ni nga xam ne mën nañ leen koo jàppale ba nga xam ne dootuñu yëg loolu, toll ak ñëpp daal ci biir paj mi. Loolu lañ fi teewaloon docteur. Waxtaan nañ ci nag ba nga xam ne xëy na am nañ ci ay rëq-rëq, mais am tam am na jéego yu ñu ci def. Rëq-rëq yi ci nekk nag ñu jéem koo faj, jéem koo saafara ba nga xam ne ñoom ku ci ñëw ci structure dootoo am benn jafe-jafe ci fànn boobu. Waaw, effectivement, parce que ñoom wax nañ ko d'ailleurs ci seen intervention, médecin chef de district vraiment mi ngi def effort yu bari ci personne vivant ak handicapé yi. Vraiment ñoom sax reconnaître nañ ko lool, ndaxte au niveau même ci équipe cadre bi dafa am koo xam ne le chef, le directeur du CPRS bi ci équipe cadre bi la bokk. De ce fait doléance yëpp daf koy indi di ko remonter vers le médecin chef de district. Moom it à chaque fois bu ko interpellé dina ko jéem a régler, dina ko jéem a solutionner. D'ailleurs ñoom félicité nañ ko sax ci loolu, ndax ni mu leen intégré ci seen activités yi. Vraiment ñu ngi koy remercier bu baax a baax ci loolu nga xam ne jël na ko en compte. L'aspect genre vraiment dugg na trop ci Touba par rapport aux handicapés.
Naa kontaan rek ci personne vivant avec un handicap, partagé yendu ak personne vivant avec un handicap. Mën nañ ne handicap tey wane na ne handicap ci xel la, mais handicap du ci yaram. Donc partagé nañ ensemble, xamal leen, waxtaan ak ñoom ci violence basée sur le genre, l'inclusion sociale, estime de soi, ñu gën a gëm seen bopp, wane ne leen ñoom ci société bi lañ bokk, que ne li leen dal ni du handicap, mais handicap ci xel la. Ñu gën a bàyyi seen xel ci seen bopp, gën a toppatoo seen bopp. Maa ngi lancé un appel que ne personne vivant avec un handicap ci société bi lañ bokk, dañ leen war a tenir en compte, bàyyi leen, bàyyi xel ci lépp lu ñuy jël, décision bu ñuy jël ñu bàyyi ci xel avec les personnes vivant avec un handicap, ñu bàyyi leen ci xel, gën leen a ñaax, mais gën leen a bàyyi xel surtout ci li jëm ci wàllu kër docteur nga xamante ne dañ koo defee de telle sorte que Handicapé bi, personne du ma handicapé sax, personne vivant avec un handicap, dañuy am jafe-jafe bu ñu demee dans les structures sanitaires. Donc formé nañ sage-femme yëpp, comme ça ñoom ñu tenir compte ci seen handicap boobu.
Waaw, formation bi rafetlu nañ ko, macha Allah, kontaan ci ñoom, gërëm leen ndax accueil bi rafet na, ñu dalal leen ci jàmm nag, suñu xol sedd si guy ndax ni ñu waxee ñun am nañ daluk dégg leen te waxee nañoo ak ñun ak nite, jàngal nañ ñu loo xam ne bu ñu paree ñuy dinañ am lu ñu yóbbaale ci ñi nga xamante ne ñoo ñu fi tax a ñëw, ndax 30 nit la wax, mais 30 nit ku ci nekk taxaw nga lu ëpp 30 nit. Ndaw la rek loo ñu yónni, kon kontaan nañ ci. Waaw, gunge nañ ñu, xamal nañ ñu lu ñu xamut woon. Fekk nañ ñu nag ñu organiser wu, ndax ku organiser wu neex a jàppale. Waaw, kon gunge nañ ñu, te bu ñu demee itam liñ ñu wax ñu teg ñun ñu tegu fi ñu war a tegu, yaakaar naa bu ëllëgee buñ fiy ñëwaat dinañ ñu fekk ci yeneen état bi bokkut ak yi ñu fekk. Waaw, maanaam handicapé nag dafa bëri ñoo xam ne dañoo tàyyeel, dañoo sonn ci yi nga xamante ne moo jàll ci suñu ginnaaw, ndax yu bëri da nga koy def, gëstu yu bëri da nga koy def te amul njariñ. Looloo waral yu ci bëri ñuy koy tàyyeel a ñëw. Mais bu ñu Yàlla dimbalee ba chaque jour ñuy gis di changement, bañ a tàyyeel rek, di yàggee dinañ am bunt.